Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñi nga xamante ni ñooy ñi ñuy suivre ci réew mi ak bitim réew, di nuyu ñi nga xam ne ñooy suivre Sans Limites, di site bu mag bi, macha Allah, di nuyu kilifa yi fi nekk yépp, di nuyu ñi nga xamante ni aussi ñooy kilifa biir réew mi ak bitim réew. Jërëjëf.
Alors ñu war a waxtaane actualité, mais bon, actualité bi ñëpp xam nañ ni politique la, xaw na ko gën a bëri sax wala sax wàllu yoon, ndax sortie Ousmane Sonko bi yàggul dara. Donc ban appréciation nga am déjà ci sortie Ousmane Sonko bi?
Waaw, di ñaawlu kàddu yi nga xam ni Ousmane Sonko yëkkati na ko teg ko ci justice su réew mi, parce que réew moom bu demee ba amatul justice wala buñ la tooñee amatoo fenn foo koy jooyee, réew moomu wax dëgg neex Yàlla démocratie bi day nax saay. Ki nga xamante ni mooy Adji Sarr, sénégalais la comme sénégalais yëpp, am na droit ñu accuser ko mu dem porter plainte. Ki nga xamante ni moom la tuumaal dafa war a dem wuyu ci yoon. Yaakaar naa cette fois-ci maa ngi gis ñu wax ni ki nga xam ni mooy responsable salon bi woo nañ ko, dañ ko war a déglu, yóbbu ko ci kaso bi. Ki nga xam
Mais attends, lan moo tax nga jàpp ni dañ ko war a déglu yóbbu ko si kaso bi? Déjà yow jugé nga ko, condamné nga ko su ma la déglu.
Non, parce que li mu def dafa garaaw. Adji Sarr doomu jàmbur la, jàngul massage, xamul luy massage, nga jël ko exploité ko ba li ko dal dal ko, moom warutoon a flotté. Bu fekkee ñi nga xamante ne dañ naan dañoo am yërmande ci moom ndax li mu ëmboon ak li mu am doom, kaso ba boo fa demee am na ñu nga xamante ni ñi ngi fa, fa la ñuy téye seen doom ba 2 at, 3 at. Kon loolu du prétexte boo xam ne war nañ ko wax. Beneen affaire bi mooy Adji Sarr day nit koo xam ni sénégalais la comme sénégalais yépp. Man maa ngi jéem a joindre tantam ak sëram. Adji Sarr day koo xamante ni dañ ko war a jàppale. Ousmane Sonko dafa war a arrêté dem wuy ji justice, ñu poursuivre ko. Su nanguwul wuy ji wala yooyu mu doon def ak yooyu, ñu dem jël ko dugal ko ci kaso bi, dem déglu ko comme sénégalais yépp. Juge bi xamal na ay avocat moom Ousmane Sonko daf ko war a déglu ndax mi ngi doog a ñëw. Bon, juge bi aussi comme dafay doog a ñëw jël fonction, dossier boobu bokk na ci demande bi nga xamante ni àdduna bépp ñoo ko demandé. Gis nga journal international yi fi ñëw jël ay propos Adji Sarr. Kon du ñu def lu dul rafetlu justice bi ni muy doxee, parce que mi ngi doog agsi, il fallait que mu déglu leen ci fond bi. Bu leen dégloo, yoon may na ko mu placer leen sous mandat dépôt, yoon may na ko aussi mu jël dossier bi enroulé ko yóbbu ko jugement. Kon décision yi mu jël dañ ciy rafetlu bu baax a baax, te justice ñëpp la fi nekkal. Képp koo xamante ni da nga def loo warta def, danañ la jël yóbbu la ci yoon, yoon atte la. Loolu moom nday xadeek moom ak keneen moo ci yem. Mais man li may mettitlu rek mooy wax yu ñaaw yi nga xam ni am na ñu ñuy tuddee ay kilifa, am ñoo xamante ni duñu dara, ndax seen jabar yi ñu takk tey dañ leen a violé te xam nañ ko di ko nëbbu.
Comme ñan?
Bari na ci dëkk bi ñoo xamante ni ñi ngi ñëw di jël Adji Sarr, di jël ay kàddu yoo. Man Adji Sarr damay demandé sax jël ko soxna, ànd ak moom dem si restaurant yeeg yëpp, ba kenn ni ko sa bët bi suufa ngi ci. Adji Sarr jigéen la comme ñëpp.
Da nga ko bëgg wala?
Non, dama ko bàyyi, dama ko bëgg, dama koy.
Xale bi daa jong ma nag de.
Non, du question jonga ma sax. Man Adji Sarr dama koy takk, ànd ak moom si restaurant yi, ànd ak moom bërën si, ànd ak moom fépp, parce que dafa war a génn, parce que ñi ko violé nekk ay criminel, ñi ngi nekk si dëkk bi di dem fu leen neex. Adji Sarr mënul dem fu ko neex. Pourquoi ça? Loolu dafa war a jeex si dëkk bi. Dëkk bi dañu war a équilibré, dëkk dafa war a am stabilité boo xamante ni ñëpp ñoo ci war a bokk yem. Adji Sarr dañ ko violé, tooñ ko, justice na def liggéeyam. Ñi nga xamante ni ay képp koo xamante ni wax na ni Adji Sarr violé wuñ ko wala nangam nangam, naa fekk ga, parce que yow gisoo PV yi, gisoo li nga xamante ni mooy constat yi, gisoo li nga xamante ni mooy médecin bi nga xamante ni moo ko suivre lan la wax. Ñu ci bari ñi ngi wax ñoo xam ne amuñu ko.
Comme mais yow dama la su ma la dégloo, ah Cheikh, da ngay affirmer li nga xamante ni loo xamante ni yoon dogalagu ko.
Non, man affirmé wu ma, dafa am ñu may tontu. Fenkat yi nga xamante ni ñoo nekk di jël Adji Sarr di ko tam dëmm, ñooñu ci boppam laa bëgg nu arrêté te noppi. Adji Sarr jigéen la, am na droit ñu violé ko mu dem porter plainte. Fii la, mais France boo jotee ak sa jabar 100 mètres carrés ci kër gi, dañ naan la bu fa jaarati. France gis nañu Dominique Strauss-Kahn bi mu demee États-Unis, ki nga xam ni moom la joteel, mais dañ ko téye ba affaire bi leer, te amoon na pouvoir pour nekk président France. Pourquoi ça? Pourquoi pas Ousmane Sonko ñu jël ko jébbal ko justice, ñu àtte ko, teg ko ci fi ñu ko war a teg? Bu fekkee dafa set, ñu setal ko. Bu fekkente ne setul it, ñu teg ko fi ñuy teg ñëpp.
Loolu mooy yoon. Dëkk warul am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Ba pare 14 personnes yi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen bakkan, nan ko leeral, ndax moom moo woote ni Sénégalais yi génn leen ngeen xeex. Kon ku ci dee responsabilité am la. Ousmane Sonko li nga xam ne moom lañ koy topp yëpp, yoon da ko war a leeral pour Sénégalais yi xam ni yoon ñëpp la fi nekkal, te ku wàcc yoon ñu tegaat la ci yoon, voilà.
Alors ku wàcc yoon ñu tegaat ci yoon. Ah donc ñu ngi toog ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Gadiaga, responsable politique nekk fi nga xamante ni mooy APR. Kontaan nañ, ah kontaan nañ ci waxtaan bi. Lan nga bëggoon wax loo xamante ni amaana laajuma la ko pour ñu tëjee ko émission bi?
Non, li ma bëggoon a wax rek mooy di gërëm bu baax ki nga xam ni mooy président de la République, di ko jaajëfal ci ndam yi nga xam ne am na ko, jig bi mu jig réew mi. Di wax man Cheikh Mbacké Gadiaga man la engagé. Président de la République na toog ba 2035. Élection présidentielle yii di ñëw na ko pousse, parce que dafa am Covid, dafa yàq lu bari ci mandat ak li mu waroon a liggéey. Na ko pousse, na ko arrière. Loolu sama responsabilité la. Article 11 déclaration universelle des droits humains may na ku nekk nga wax lu la neex, jaarale ko fu la neex. Loolu man la engagé. Kon président Macky Sall na toog ba 2035. Beneen bi mooy sunu yaay Adja Marème Faye, ñi ngi koy jaajëfal bu baax, di ko ndokkeel, di ko wax joyeux anniversaire ci anniversaire am bi nga xam ni démb la woon, di ko ñaanal fan wu gudd te ànd ak wér, di wax mooy première dame bi jig réew mi, jigadiwu ko. Beneen bi mooy di gërëm suba communauté mouride ci màggalu Daaru Muxti bi, di jaajëfal nag sunu xarit, sunu frère ki nga xamante ni moo jël 200 millions tàmbalee ko ci jumaa ji, muy Mouhamed Nazir Samb. Bëgg ko sax, waaye nag Sëñ Blaat nee na lu baax jant la, lu baax ak fóot ak jàngoro ñooyam dañ koy weer. Kon ñi ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal. Fi baayam bëggoon mu teg tànkam, teg na fa tànkam. Yàlla na ko Yàlla yokk, aar ko, sàmm ko. Di wax nag li nga xam ne mooy dëkk bi, kenn mënu koo taal, kenn jëndul kenn. Man xaw ma Adji Sarr, musuma ko gis.
Yaa ngi ko bëgg a def sax.
Injustice dafa bon ci réew. Non, Adji Sarr dama koy takk ànd ak moom si restaurant yi ba xam kenn dina ne ko nangam. Adji Sarr man rek maa mën a nekk jëkkëram, nit ñi respecté ko. Man Cheikh Mbacké Gadiaga maa mën a nekk borom këram, nit ñi respecté ko, te nit ñi foog ñu respecté ko. Ki nga xam ni moo violé mi ngi dem fu ko neex, Adji Sarr dafa war a dem fu ko neex, fréquenté ku ko neex. Kan moom Sénégal ba kenn ni ko sa bët bi suufa nga ji. Maa ngi profité waale aussi di wax ni ñi ngi naan garde corps yi ñu ko jox. Taïb Socé fii bi mu attaqué Mouride yi, mais waa bi ñoo ko jël biñ koy indi ci sëñ Bass Abdou Khadre fa la ma fekk. Xanaa kon Taïb Socé état moo nekkoon si ginnaaw. Article 1 ak 2 constitution bi dafa wax képp koo xamante ni sénégalais nga, président de la République war na la aar sa kaaraange, beneen bi war na la aar si sa wàllu santé. Waaw, mais boo nekkee en danger, mais danger boobu nag laa bëgg waa bi écarté jox ma Adji Sarr ba xam kenn dina ko attaqué.
Nga téye danger bi ba danger du am.
Amul yow tamit man ak goon.
Yow ala.
Ak goon.
Loxo jàmbur la de, Coura Macky ko.
Mais sama sœur la Coura Macky, maa ngi koy félicité, di jaajëfal propos yi nga xam ne mi ngi koy yëkkati di défendre Adji Sarr. François Hélène maa ngi koy félicité, Gabriel Kane maa ngi koy félicité, di félicité femme yi nga xamante ni ñooy jàppale Adji Sarr, di félicité it ñi nga xamante ni ñooy journalistes yi nga xam doon nañ wax ci problème bi te xamuñu ko woon, te actuellement gis nañ ni xam nañ ko.